Di masaw maanaam feebar bi dugg ci dëkk bi, ni xam ne léegi moom léegi fagaru rek moo des quoi, parce que feebar moom bu xasee ba dugg moom fagaru rek moo des, ak ñu joxe ñu respecté consignes yi président wax, ñu mën ko respecté pour xool aussi nu ñu mën a gën a wàññi vecteur de transmission feebar bi daal. Moo taxoon ñuy def benn kii de propagande, ñuy dem ci terminus yi di sensibiliser receveurs yi ak chauffeurs yi, wax leen ni ay mesures yu ñu war a jël, comme quoi que aussi indi nañu ay gel yi nga xam ne dañ koy jox au niveau des gares terminus yi, receveurs yi ak contrôleurs yi ak chauffeurs yi. Bu ko defee ñu defal leen ay masques, protéger leen aussi. Bu ko defee aussi oto bu ñëw ci terminus ñu pulvériser ko, pomper ko, désinfecter ko. Bu wàccee tamit balaa borom di tëdd mu désinfecter oto bi. Bon, aussi ñu respecter normes yi nga xam ne moom la ñuy wax, parce que aussi feebar bi moom maanaam daal jege sa waay daal normalul. Donc c'est normal aussi oto yi ñu bañ ko feesal del daal.
Nekk waaw ba ci transport bi di yëngu. Ah, li nga wax it dëgg la. Xam naa jàngoro bee tax mu demee nii, mais laata jàngoro bi si nombre bañ ko waroon teel a interdit. Waaw, moom ba batalo Joola diigee ñu naan si nombre la ko waral, ñëpp xam ne lii si nombre moo waral batalo Joola diig, lañ ko waroon teel a interdit, ndax si nombre amul benn intérêt, amul benn intérêt, amul intérêt si ñun. Peut-être xam nga amul na am intérêt waa si borom oto yi, c'est parce que ñoom xam nga loo gën a si nombre seen koom-koom du yokk, mais si nombre boobu baaxul, heure la si ñun. Waaw, te et puis xam nga day dajji oto yi, day yàq oto yi carrément. Waaw, ndax boo bëggee yenn poids yi du dugg si pax yi ak tali bi bon bii nii, xam nga da nga yàq sa alal rek, mais ñoom maanaam xaalis bi lañ gëm.
Di wax ne feebar bi feebar la ni ñu feebar yi, mais li doomu aadama bu nekk da ngaa war a gëm sa gëm Yàlla. Doomu aadama bu nekk da nga war a gëm Yàlla te xam ne feebar bi du ñëpp lay kii, mais tamit set tamit dafa baax si doomu aadama. Nit ku nekk da nga war a set sa bopp. Ñun fii ñuy nekk nii di liggéey nii, gars yi ñu ngi jox ay gel, patron yi yaakaar naa joxaguñu ay gel, mais ñu ngi lijjanti, ñu ngi jënd, man ñu ngi jënd suñu bopp ay gel di ko raxasoo. Mais ñoom ñu ngi wax ne lundi dinañu ko indil incha Allah. Mais balaa ku nekk balaa ñoo fagaru daal da nga njëkk sa bopp set, da nga war a njëkk sa bopp.
Loxo client itam bu ñuy ñëw ñu jaar ci régulateur bi ñu defal leen ay gel ñu raxas seen loxo, parce que xaalis bi ñu jox receveur rek yooyu ñu jokkalante ci oto bi. Donc yooyu mesure la ñu parlé, dañuy oto bu nekk chaque fois bu àggee gare dañ koy pulvériser. Actuellement nii sax dañu war a dem jëli matériel yi pour indi ko ci gare yi. Ñoom laa am rendez-vous léegi pour commencer distribuer ci gare yi. Depuis boobu léegi ñu ngi koy parce que dañu bëri ay gare, on a partout à Dakar, fii Dakar yëpp ñu ngi am ay gare. Donc ñu ngi ko commencé fii laa commencé parcelle def sensibilisation bi, commencé jël oto yi di ko pulvériser benn par benn. Léegi loolu la ñu ko bëgg a tàmbali nii fi mu ne nii tey. Waaw, transport moom ak boo mënti doon, fu ñu demee bay arrêté transport aérien yi, arrêté transport naval yi, tere bateau de croisière yi yuy transporter ay nit. Donc maladie bi ku nekk mën na ko transporter. Donc lu ñu mën mooy fagaru, jël ay mesures yi nga xam ne dina tax dina freiner maanaam transmission bi, maanaam lu ñu mën a fagaru rek moom la ñu war a def. Donc mesures yi moom incha Allah dañ koy fas yéene def, di taxaw di sensibiliser équipage yi, di waxtaan ak receveurs yi, di waxtaan ak chauffeurs yi. Même ci gare yi sax dañuy préparer ay nit yi nga xam ne bu ñu ñëwee dañuy sensibiliser clients yi pour permettre leen ñu dem jël ci gel bi nettoyer seen loxo, pour bu ñu demee seen kër aussi ñu mën a toppatoo mesures yi. Parce que moom ginnaaw feebar la bi nga xam ne du ñun ñoo ko indi, di ginnaaw pays développé yi sax ñoom ñu ngi def ay mesures yu métti pour vraiment arrêter kii bi. Donc ñun suñu moyen la ñuy commencé dem te état bi mu ngi ñuy jàppale. Waaw, noonu nit ñi dawal benn esprit de compréhension rek.
Waaw, tali bi moom ba léegi nii daa métti, métti na si nit ñi moom, wax dëgg fa Yàlla sax am na ñoo xam ne bu ñu xëyee pour ñu dem problème la, ndax dañuy dugg si oto yi ñu leen di wàcce. Dëgg la nag métti na, mais benn instant xam nga fu ko gars yi tegit dëgg la, mais ñun it xam nga dañoo war a gëm Yàlla, xam ne ñun ay jullit lañ. Coronavirus bi Yàlla képp la siy muccloo, du toog sa néeg, du toog làqatu, du dara. Yàlla képp moo la ciy bañ a boole, doo si bokk, mais bu la ci Yàlla boolee da nga ciy bokk. Waaw, ndax xam na ñoo xam ne doxuñu, ñoo ngi yor seen oto yu baax, yor seen i milliards. Waaw, Yàlla nattu leen ci feebar bii, kenn mënu si dara, kooku Yàlla la neex, lu am Yàlla la. Ñun dañoo war a gëm Yàlla. Coronavirus bi moom bu demee ba naan xam ne dañuy interdit jumaa yi, julli yi, erreur la, day mel ni ñun gëmatuñu Yàlla.
Waaw, client yi moom ñu nag moom ci problème lañ dëkk. Comme ay xuloo, ay weccet, ay oto bi fees na, xat na, nit ñi dañoo Puusante bi te mënul ñàkk quoi, parce que tamit da ngay romb client boo xam ne dafa bëgg a dem, sa morom bëgg a dem, tamit nga bëgg ne oto bi fees na, xam nga, bëgg a yuuxu chauffeur bi wala nga bëgg a yuuxu receveur bi, te ñun ñëpp ñoo bëgg a dem quoi, parce que am na koo xam ne mi ngi bàyyi soxlaam, yàkkamti oto bi lu mu fees fees moom ku dem rek lay gis. Waaw, te tamit doo bàyyi client ci arrêt ndax client, parce que mënoo gis ku taxaw ci porte bi lànk na du avancé, digg oto bi amul client, moom mu ne du avancé. Waaw, foofu moom li ñu leen wax mooy comme ça yomb na. Yow ne dañuy tere oto bi, ñu ne bu kenn taxawal. Yow léegi soo gisee oto bi am ñu place yi jeex na rek, li nga war a def mooy soo ñëwee yow bul yéeg, parce que man moom sama machine laa yor, sama lii laa yor. Soo xasee ba jox tàllal ma sa xaalis, dama lay dagal ticket, te fu ñu mënti demee tamit du ma la delloo sa xaalis, parce que yaa ma jox sa xaalis, ma dagg ticket ba pare. Li solution bi daal mooy boo gisee oto bi fees, yow taxawal, arrière na, ah, oto bi fees na.
Ndax client yi des fois da ngay gis benn client boo xam ne tolluwaayam moom mooy dem rek la gis, xam nga, ay xasak ay saaga lu ne lan lay def. Waxte boo meloon ni moom di nga gaara sa oto jàppante ak moom. C'est parce que neexul nga yàpp leen, jëlee leen bërëb sàngam, ñëw ba bërëb sàngam, policiers yi wàcce leen te doo leen delloo seen paas. Ndax oto yi moom, xam nga, bu ñu xasee dagg ticket amul ay delloo, ay remboursé comme ay car rapide yi bu ñu paanee, xam nga, ñu lay jox sa paas ak wala 10 dërëm naan la jëlee oto. Oto yi amul loolu, ñoom ticket la ñuy liggéey, bu ñu ko xasee dagg, dagg nañ ko.
Waaw, bon, xam nga, comme ni ñu ko waxee rek, loo gis dafa am yoon. Xam nga, man wàll bi ñu ma dénk, maanaam Captrans daa nekk, ñun ñooy nekk responsable réseau bi. Donc ñun fu ñu mën a exercer actuellement, suñu mën dem rek mooy suñu réseau d'abord, maanaam béy sa weewu tànk. Maanaam charité bien ordonnée commence par soi-même. Nañ defar suñu équipage yi, defar yëpp ba ñëpp sensible, ba ñëpp xam ni carrément am na benn fléau bu fi nekk, parce que lii du épidémie, pandémie la. Parce que nit ñi loolu la ñu mën comprendre, pandémie ak épidémie, c'est très différent. Donc pandémie, xeex bi dafa war a métti. Donc ñun ñëpp dañu war a fagaru, def main dans la main, ñu ànd ak fexe fi. Bu non seulement apprenti yi ak car rapide ak Ndiaga Ndiaye yi nga wax ci sax, dañuy war a dem di leen sensibiliser, parce que xëy na ñoom xamuñu, mais aussi mesures yi dañ ko war a def fépp. Mais aussi béy sa weewu tànk la rek. Ñun AFTU dañuy génnee valeur presque 10 millions di ko jënd ci ay gel, ay pulvérisateur, ay yëpp, pour vraiment sécuriser suñu clients yi, sécuriser oto yi, sécuriser nit ñi, sécuriser nit ñi, parce que feebar bi nga xam ne moom kenn xamul fu mu jógee. Ñun de fi mu ne nii xoolatuñu aspect financier bi, parce que xam nañu moom fi mu ne nii, mais lu ñu moom léegi dañuy xeex léegi fléau bi fi mu ne nii. Léegi actuellement noonu la ñuy def, maanaam suñ contribution la ñu indi léegi pour xeex fléau bi.
Di ñaaxaan ñëpp rek ñu respecté li ñu tëral, parce que situation oblige la, kenn mënu ci dara. Donte fi réew mi toll, xam nga, li ñu xam mooy saafonte, nuyoo, joxante loxo, mais tamit xam nga feebar bi moom su ñëwee ñëw na, bu laalool bu fi Yàlla wàccee, nañ delloo lépp ci Yàlla rek. Waaw, loolu daal laay ñaaxaat sama mbokk yi.
Waaw, gis nga, man dama xam ne feebar bi dafa nekk fii, te man borom kër laa. Man j'ai des familles yi nga xam ne dama dëkk si ay kër, donc man damay xëy war a liggéey, war a wuti dara. Donc man sama bopp, protection yi ci man la war a commencer, sensibilisation bi ci man la war a commencer, te toujours ñuy fexe di joxe la bonne information. Waaw, bonne information, maanaam nit ki wax ko danger bi ci nekk ak fagaru bi ci nekk ak ni nga war a wutee ak ni nga war a doxalee pour dimbali sa morom ba vraiment boo toogee sa kër, boo deful dara, demoo fenn, amoo soxla boo dox, toogal, toogal sa kër ba feebar bi jàll. Parce que lii moom mu nekk borom kër génn dem uti ñëw indi ko sa waa kër wàll leen, dafay metti. Donc ñun ñi, comme on est obligé de sortir di dem di sensibiliser nit ñi, moo tax xaaruñu dara. Dañuy man dama jël samay propre moyen. Man bi ma déggee feebar ba léegi laa dem jënd samay ay gants, ah, teg samay kii ba AFTU ñëw indi ay mesures fekk ma si. Donc nit ku nekk bu defoon nii tey, xëy na tey feebar bi sax dina woon gën a wàññeeku. Waaye nag dañuy sensibiliser nit ñi, parce que bul xaar Massamba defal, bul xaar Mademba defal la. Yow jëlal sa wàllu bopp, loo mën ci contribution nga indi, loo mën ci sensibiliser nga def. Ku mën aussi dem arrêté ay xew, arrêté ay ngénte, ay yooyu amul sens. Lii moo fi xew, nañ ko def ba feebar bi jàll.
Xam nga, di waxaat Sénégal yi, xam nga, nañ gëm Yàlla, delluwaat ci Yàlla, bàyyi ñaaw teef yi, bàyyi yenn yi débordé yi ñuy def loo xam ne Yàlla bëggu ko. Ñun ay jullit lañ, am na loo xam ne suñu réew mi waruñu.